Nuyu te di leen sant comme ni ñu ko daan doxalee toujours. Xaw nañu guddee tuuti nag, jamonoy teq teq, ñu ngi koy jégalu. Comme guddi na te saal bi mën na li ñu fi am taxu koo bari, dañu bëgg rek daal di jox Serigne Sam mu tàmbali. Ñu am yaakaar naa fii du laaj ñuy waxaat ci biographie ndax ñëpp xam nañu ko, ñu fi ay yoon. Kon nag li ñuy waxtaane rek mooy Serigne Touba ko mu jett Serigne Touba mi ñëw ngir yeesal l'islam bi. Kon dañ ko daal di jox rek mu tàmbali, ci kanamee sëriñ bi dana ci indi ak leeral tuuti ci angale. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah rabbil alamin. Afdalu salaatu wa xayru taslimin ala sayyidil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa ala kulli man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ci jullit yi, ci taalibe yi, di leen nuyu, di leen sant, di leen jéggalu, di sàkk ci yéen ñaan, di leen ñaanal, di leen ndokkeel ci koy tey bi. Waxtaan wi ñu dajale fii dafa am tur bu ñu ko tuddee ak lu ko tax a jóg. Ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba ka mujaddidin, mujaddid bu ko tekkee ci wolof yeesalaat. Mu war a xam lan mooy yeesalaat ak li ñuy yeesal li mu ki ko yeesal kan la, luy war di ay meloom, luy war di jikkoom, luy war di man-manam, fu mu féete lislaam, fu mu féete jullit ñi, fu mu féete borom bi. Li ñuy beesal lu mu diine, diine alal Yàlla la, mooy buum gi takk jaam bi ci borom bi yeew. Bu ràppee jaam baa ngi ci loxo seytaane, su dëgëree mu ngi ci xasira borom bi, ci wàllu borom ci misaal. Am jaam bi amul lu toll ne diine. Diine nag du luy dagg nit lu ñuy mën a denc, nan lay aajowoo yeesalaat. Diine fa mu nekkoon la nekk, na meloon la mel, du soppiku, du wëlbatiku, du ràpp. Waaye fa ko nit ñi féete ak nañ ko jàppee ak nañ koy jëfandikoo moo mën a dem ba am lu yóbbu nit ci sàggane diine, benn ci wetu xam gi mu ko waroon a xam, wala ni mu ko war a jëfe, wala ñi mu ko bokkal ni war a jëflante ak ñoom. Ko defee am jëmm joo xam ne mooy dikk, fekkee ne diine dafa xomaagoon ci misaal, mu nàmm ko ba mu set tey. Fekkee ne dafa tilimoon ne yére, mu fóot ko ba mu set. Su fekkee ne itam dafa doon loo xam ne dafa xeseñ, mu rawaat ko. Ki koy def nag moom la ñu tuddee mujaddid. Mujaddid fu ñu ko tuddee, xadiisu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne woon na sunu boroom rabbul izzati jalla jalaaluhu dana yebal ci bépp bopp 100 at jëmm joo xam ne day ñëw yeesalaat diine, leeral ko ci xoli nit ñi, dugal ko ci ba ñu jàpp ko nañ ko war a jàppe, diir ba mu war a am nit kooka na mu war a mel nga xam ne mënu la ñàkk, ak ñoom seen bopp nañu mën a wuutee tam tee ñu bokk ak service bu ñu doxal. Wala maa ngi tudd ba fi sallallahu alayhi wa sallam jógee tey ay nit ñoo xam ne tuddee woon nañ leen mujaddid. Su la neexee nga ne rénovateur ci français, wala nga ne révificateur. Bopp 100 at bu nekk mujaddid bu ñëwee war na fekk fi xarnu bi jeexe, Ci téeméeri at yi jeex ñu tàmbalee ko ci wàññi gàddaay gi. War na it koo xam ne xam-xamam day mat sëkk biir ak bitti, kenn du ci mën a xewat dara, ak maandoom àgg foofu, ak farloom àgg foofu, ragal yàllaam àgg fa, ak njàmbaaram itam àgg fa, xolam bu rafet àgg fa, yéene jullit ñëpp jàmm te taxaw ci mu jaral ko lépp àgg fa. Mu xam nag boromam, xam boo xam ne buñ ko séddalee ñi ci des ñëpp, kenn ku nekk da nga ci xam doy na pour nga mucc. Kon bu ñu jógee ci Omar ibn Abdul Aziz, wax nañ ne mooy mujaddid bi njëkk, téeméer ak bi njëkk gannaaw gàddaay gi. Imaam Shafii xam ne nag mujaddid jamono bu nekk bu ñëwee rek ñëpp bokk d'accord ci ne kii léeg-léeg ñu jiñ ko fii, léeg-léeg ñu jiñ ko ñaar ñi ñu tudd ñoom borom xam-xam yëpp ànd nañ ci ne moo Omar ibn Abdul Aziz, Ashari, Shafii daje ci ñett ñooñu, daje ci ki ko juróomeel mu di Imaam Xasaali. Misaal yi waxoon xam ne mujaddid fa um melowoo lool mu seet sunu waa ji nun te mujaddid la, nan la def ak ñoom. Daan waxtaane ne sunu mujaddid nun boole na mboolem charte yooyu ak melo yooyu ba noppi di keneen. Mu di koo xam ne la ñu yeesaloon daf koo yeesal ba noppi, mooy doon waxtaan moom la ñuy waxtaan, waaye dafa ci yëmu, dafa yeesal xol yi, duy leen ak ragal yàlla ak xam li tax a mucc ak sopp loola, yeesal itam xel yi. Mu di koo xam ne itam xam ngeen ni mujaddid jamono ji mu ñëwee li mu beesaloon dana dem ba rappaat, moo waral ñuy aajowoo keneen ku dellu si waat jaaraat fa mu jaaroon. Léeg-léeg beesal ga mu beesaloon ràpp te téeméeri at ba du jeex. Léeg-léeg mu ngi ak seen rawante, te mu dem ba téeméeri at bi bëgg a jeex te lam yeesaloon dootu màggat. Léeg-léeg mu sax tuuti rek loola màggat. Foofu mu tàmbalee sore wuuteeg ñoom ci ne moom yeesalam du màggat ci mukk, du jeex, ndax waxtu boo xamee ne àgg na ci fa nga xam ne bu fa keneen tolloo war na jeex, moom mu am keneen ku sulliwaat li mu rëddoon. Ndax dafa tàmbaleewul moom mbiram, dafa tàmbaleewul ci xarnu bi nga xam ne ci la ñëwee ci àdduna. Xam ngeen di wax na ci xasida bi, suñu boroom woo naa ko mu wuyu ma, ñaan naa ko mu may ma 70 at la mu fi toogaat ñu soog a bind mbindeef yi. Kon suñu boroom nangu na sama mbir, may ma li ma ko ñaan ba noppi ma toogaat 70,000 at laa wax di soog a tàmbali bind mbindeef yi. Loolu dana jaaxal ñi nga xam ne ñu ngi koy déglu, laaj na xam-xam bu xóot ci tasawuf, waaye lu nekk la, lu jafe la itam, lu néew la. Naka noonu itam ni mu njëkk a tàmbalee tëj diidam ñëpp, noonu la beesal ñëpp it di ràppe beesalam des fi. Ndax bi mu ne damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaan allahi, suñu borom fab na ak dundam, fab sama dund boole ko muy lenn, muy wéy ba faw mu nekk ci biir àjjana jooje. Kooku kon yeesalam gi mu yeesal du luy ràpp ñu di ko delloo ci yeesalaat, wala muy aajowoo yokk, wala di ci dindi dara di ko wàññi. Doomu aadama jooju dem ba suñu borom féete woo ko def ko muy alalam, leneen lu dul yàlla amul ci moom cër. Mu fonk ko fonk bi mu ko fonk, sopp ko sopp bi mu ko sopp, bi mu séddale cër yi, cër bu mu séddale jox ko ca. Ci kanam tuuti daan wax ne Maqaam yi nga xam ne bokk na ko ay nit ak yi nga xam ne bokku ko kenn. Jëmm jooju nga xam ne day wéy ba faw ci misaal, ndax dundu Yàlla gi xam ngeen ne amul ab du jeex mukk. Bu fabee ndox ak suukar jaxase ko ba mu seey, ñu yëngal ko ba benn pepp gisul, du neex a tàqale. Fu ndox ma àgg suukar sa àgg, fu suukar sa àgg ndox ma àgg. Kon noonu la demee ci suñu borom tabaraka wa taala. Lu mu demee noonu mu yéem doomu aadama yi, ñu umpale ko di seen ay ceeñeeram te xamuñu fu taal ba nekk. Mu umpale ko bindee fi ndax fonk du ko fonk, dem ba am ñu mosal ci moom tuuti. Ñooñu di ñu tànn ñu tuddee leen xarit Yàlla, mooy awliya yi. Waliyu mooy tekki ku suñu borom méngoo mbiram, maanaam mooy xarit suñu borom rek tabaraka wa taala. Ñu ne ak xarit moom ay daraja la am, xaritu suñu borom nag ku mat a wattu la, ndax xarit ak ka mu xaritoon lu ne mën naa dox seen diggante. Mu daal di leen mosal tuuti ci xamal leen boppam ngir yërëm leen, mu ne baana li kulli man lahu wilaaya kawni li rabbil alamina aaya. Ñooñu nga xam ne ñooy xarit Yàlla yi di xejjam yi mu tànn, xamal leen boppam, jegeel leen boppam, buñ ko ñaanee mu may leen, buñ ko jéggaloo mu jéggal leen. Ñu dem ba xamuñu lu nit kooku doon, waaye mu biir leen rek ne kéemaan bu suñu borom wàcce la, kéemaan bu Yàlla wàcce sax indi ko ci kaw génn. Baana li kulli man lahu wilaaya kawni li rabbil alamina aaya. Bu ñu seetee loolu wax ne kéemaanu Yàlla la, daanu ko gis ci aspect yëpp, anam bu ne, anam bu ñu xool rek daanu si gis ne lii du melo doomu aadama, lii du jëfi doomu aadama, wax jii du waxi doomu aadama. Mu jommal nag kon xëj Yàlla yooyu yëpp ba ñu dar seen gémmiñ. Muy koo xam ne ni ma waxee woon ci ndox mi suukar si dafa dëkkaaleeg boroomam tabaraka wa taala. Loolu moo tax mu ne yajiduni kullu yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaan yabtadir. Bépp xejjub Yàlla bu jëm ca boroomam, lu mu gaaw gaaw fa la may fekk. Lu tax du ma fa jóg, dama dëkkaaleeg moom. Nee na dafa di woo boroomam naan ko yaa rabbi, yaa rabbi, yow sama borom, yow sama borom, ba suñu borom ne ko bul ne yaa rabbi, neel yaa jaari, yow sama dëkkaale bi. Mu jéggi maqaama yooyu la. Xam ngeen ne ku mënul awliya bi martaba ba ñu gën a tànn te muy martaba bu yaatu boo xam ne yonente yi lu ñu xej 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 duñ ca génn, mu di Abdullah, muy maqaama nii Sëñ Tuubaa gënoon fonk, di tur li mu gënoon a fonk. Abdu boobu Abdu lan la? Gis nañ ne arab alquran ak ahlu tasawuf bu ñu dee jëm baat bi firi Abdu moo di jaam, te jaam yi rek nga xam ne jaam lañu ndax Yàlla leen sàkk, moom leen indi leen ci kaw dénd bi te di leen fi jëlee wax bu ko soobee, ñu xam Yàlla wala xamuñu ko, ñoom ñooy abid yi, al abid. Bu ñu demee ci ibaad yi nag, muy jaam ya Yàlla nangu jaamoo, ñaar jaam ya Yàlla jaamoo ñu sangoo ko. Innahu min ibadina almuxlasina yaa ibadi laa xawfun alaykum al-yawma wala antum tahzanuuna. Kenn mënu ko lim. Bala ngay nekk jaam boobu fu mu tàmbalee, da ngay gore ci lépp, maanaam mucc nga ci lépp, amul lenn lu am wàll ci yow, ci sa xol wala ci say cër. Sa cër yi doo ci def lenn lu bokk la ngërëmal Yàlla, muy lamiñ, muy tànk, muy loxo, muy bët, rawat na xol. Nga ñëw di lor Yàlla rek, boo xam ne dara fekku ci Yàlla ci jëmm ji. Nga nekk Abdullah muy njaal jën, nga nekk ci biir maqaamam Abdullah ni Cheikh Ahmadou Bamba def radiallahu taala anhu, di jaamu boromam ba ñu goreel ko, al abdul atiq.
Nga xam ne suñu borom goreel na ko, bërgël na ko, jarax na ko, muy wëndeelu ci mulk ak malakut, du gis lu mu sañu la laal, du gis lu mu xamul, du gis lu ko yéem, du gis lu mu mënul a am. Ne yaa maalikal mulki lii wasaxta du najawan fil mulki wal malakuti dahra Yàlla. Mu dem ba wees foofu, ngoreel gi ko suñu borom goreeloon ba may ko boppam, mu dellu si waat mel ne ko fab jëmmam jox Yàlla addiya. Muy beneen maqaamaati boo xam ne ba tey ci biir ubudiyya la, ndax léegi nag dootu jaam, alal la, alal Yàlla la. Ñi nga xamee ne nit mat naa wattu ci alalam, jaam boobu mat naa wattu Yàlla ci moom. Abdullahi ngoog, ambiyaa yi mursaloon yi ci la nekk, ci la awliyaa yi diggante siddiquuna yi ak aarifuuna billahi yi, ndax wàllu yu kese bu bokkul ci siddiqoon yi, bokkul ci aarifuuna billahi yi, bari na loolu lu ko lënt ci biir luy dox ci biir ñooñ maqaam yooyu la. Tuuti ci kanam daan dellu si ci Abdullahi, dellu si ci Xaadimu Rasul bi nga xam ne martaba la boo xam ne mbindeef mësu cee ñëw lu dul moom, te xëy na kenn du si ñëwaat, moom rek ko wéetoo. Su borom ba mu ko tànnee la ko tànnal maqaam moomu, jagleel ko ko te du ci boole keneen. Jaam bi nga xamee ne ci Abdullahi àgg na ci cat loola le, nga xam ne delloo na bi mu goree ba noppi fabaat na boppam joxe ko addiye. Joxe gi mu joxe boppam nga xam ne ci coobaree la, wuti naag liggéey ba nga xam ne dafa liggéeyoon ba sell ci lépp lu dul Yàlla. Léegi kon bi nga xam ne dellu si na ba nga xam ne dafa joxaat boppam, mayaat boppam boroomam, booba la seey ci moom ba mel ne suukar si ma waxoon ak ndox mi. Naan ko kan la? Suñu borom day fab li mu bindoon lépp teg ci loxo. Mu ne zimaamul wara asri lada llahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil hamid. Zimaamul wara mën nañ koo amee ci ñaari martaba, waaye martaba bu njëkk bi nekk bu mu nekk sa loxo des na, waaye bu ñaareel ga dana nekk sa loxo nekk bu mat boo xam ne du ànd ak tàggoo, du ànd ak yëgoo. Alxawsiya bi ci jëmm ji tolloo nga xam ne dafa taxawal Yàlla ci suuf, benn bi moo fu wuutu suñu borom, suñu borom xoolu yërmandeem bi du ko xool lu dul ci jëmmam, kooku rek la koy xool. Benn jaam lott na ci am dara ci Yàlla te jaarewul ci loxo kooku. Kuy texe, kuy texee ji wun bi sax balay jàpp janax ji ci ndigalam lay doon. Neexu la leeral ndax ko nit du neex a dégg, waaye ngelaw li naaw sax ci ndigalam lay naawee. Bu ko waxee bu ko xamul mu ne dañ ko teg place Yàlla, waaye place Yàlla ndax xalifatullahi fil ardi, taxaw taxawaay Yàlla ci kaw suuf bu lu tuuti lu xool. Boobaa waxuma booba nosu bindee fi alwara, arab yi daañu ko wax jublu ci nit ñi rek, waaye fii ci maqaama bi du nit ñi rek, lépp lu Yàlla bind la. Jëmm jooju nga xam ne dafa wees nag maqaama yi ba am ci li ñuy wax afraadul aalami. Afraadul aalami ñoo nekk ca kaw xutbul xaws, martaba la bu nekk diggante siddiqiyatul uzma ak nubuwatu tashri'a. Afraadul aalami yi dañoo rawante. Ñoom seen bopp yemuñu ay martaba, waaye ku ca àgg nag àgg nga ci darajay wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna.
Foofu la tàmbalee maqaama wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna, amatuñ sa tur, xamatuñ sa maqaama, xamatuñ sa martaba. Soo àggee foofu say nelaw, boo tàmbalee nelaw, mbindeef yi Yàlla bind ñëpp di jaamu Yàlla, ak fu seen martaba mën a toll, fu seen xam-xam mën a toll, sa nelaw yooyu moo ëpp tuyaaba bu ñu boolee seen jaamu boobu gépp. Moo tax sëñ bi ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. Loolu tax ci biir maqaama afraadul aalami yooyu de àgg ci foo xam ne afraad yooyu ci seen bopp jomal na leen tax xamul lu mu doon. Moo tax mu ne wali qaada sirran gaaba an gayrihi muhyi. Suñu borom dénk na ma mbóot moo xam ne ku dul moom ci jëm moom dong moom Yàlla moo ko xam, du keneen. Du mu nekk mu am sañ-sañ ci Yàlla wala mu xëy ci Yàlla ba xam loola lu mu doon wala na mu demee wala lu ko tax a jóg. Jëm ju mel noonu di xettalik Yàlla mbindeef yi, di yërmande Yàlla ji mu wàcce ci dënd bi, mel ne taw bu nawet bu sebbi ba tooy. Daanu di tuuti ci bu ñuy wax diggante sëriñ ak taalibe ci wet googu. Waaye war bi njëkk a war ci képp koo xam ne da nga wékku ci kooku wala koo xam ne ku nekk ca suufam la, sa warugar bi jiitu mooy jéem koo xam. Lu tax? Ndax nga sopp ko cofeel bi nga xam ne lu war a war la, farat la di wax mu la ñàkk, ak jëflanteeg moom jëflante ko ci Yàlla. Xam ngeen ne koy jëflanteel te joxuloo ko xàqam ci teggi ngeen ko war a teg, tooñ nga ko. Saxaaba yi ñi dëkk ci àll bi dañ daan def bu ñu ñëwee Madina ñu am xew-xew bu xew seen diggante, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam war leen a àtte. Dañu mel ne kuy wax ak sa morom rek, bu ñu tolloo ca gannaaw kër ga naan yaa Muhammad uxruj ilaynaa hattaa natahaakama ilayka, Muhammad génnal àtteenu. Ci yërmande suñu borom, ci yërmande Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xamal leen ni leen loolu day yàq jëf, ndax manqué ko teggin la. Inna allazina yunaadunaka min waraa'i l-hujuraati aktharuhum laa ya'qiluuna walaw annahum sabaru hattaa taxruja ilayhim lakaana xayran lahum. Waaye wallaahu gafuurun rahiim, ndax xamuñu. Bu ñuy wax ci jotaay bu mu nekk ñu yëkkati seen baat mel ne bu fi newul woon. Alquran dellu si dal ci seen kaw: yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Bu ngeen toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen di wax, bu leen biral seen kàddu ne bu ngeen di wax ak yéen ci seen, ngeen di wax ak yéen ci seen bopp, na ngeen feeñal seen toroxlu ak seen yar ak seen teggiin, ngeen wax wax ju ndànku ànd ak dal ngir sàmmonteeg xadra ba. Ndax ni nga xamee ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yónni bi ñu ko yónni ci jaam ñi tax na mu summi ko 90,000 mbubb ba des ci juróom-ñaari mbubb ngir mën a niroo mbindeef yi bañ mën koo roy, ba ñu mën koo miin, jaxasoo moom, dégg li muy wax. Waaye ni ñu koy faral di waxee rek, kon bul xam ci boppam rek, gannaaw xolam bi jóg mukk ca pays suñu borom ba, ca xadratul qudsi. Boo toogee moom da ngaa war a mel ne ni ngay toogee boo nekkee ci xadra bi, boo toogee suñu borom tabaraka wa taala wala toog Rasulullah te gii nag loo ci manqué rek, loo ci wàññi rek, mu yàq sa jëf, sa jëf ji nga jëfoon ci jëf ju baax moom lay yàq. An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ngir nag sëriñ si xam, taalibe yi xam lu sëriñ bi mel ba mën a jëflante moom te duñu yàqule. Yàqule bari na loolu, nit dana xëy ci suba di tabax ba jant so mu màbb ko ci benn baat, benn baat bu mu wax rek. Sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dana wax benn baat bi lu dul reeloo yi mu toogal yow na xiyaam dana ci xarambaay ci xuri safara 70 nawet. Bu fekkee nag baat boobu da nga ko wax ci kanam ku Yàlla teral, nga xam ne teggiinu fi moom lu Yàlla def farata la te lu rëy ci Yàlla la, nga woyofal ko, yëkkati sa baat wala nga wax na nga bëgg a waxe wala na nga doon waxe boo nekkoon feneen, ñaawal ngay teggin ci kanamu Yàlla ak ci kanamu yonent bi, sa jëf dana yàqu. Bokk na ci yi waral mujj ju ñaaw.
Ni ki bu ñuy nodd ngay wax wala ñu jàng Alxuraan ngay wax waxi àdduna ci lu dul farata joo xam ne mënuloo ko ñàkk a wax. Naka noonu aarif billahi, comme bi ñu laajee Sidna aarif, maa sifatul aarif, mu ne lawnul maa lawnu inaa'ihi. Ñu dellu ko laaj mu ne kaana hunaaka zahaba, ñu dellu ko laajaat mu ne kaana fa baana. Nit ki, nit Yàlla kooku li ci bitteem dafa sore la ca biiram, sore na lool. Waaye nag suñu mujaddid bi suñu borom daf koo jox xol yi way texe ñëpp. Bi nga xamee ne yër na moom suñu borom tabaraka wa taala xol yi bindeef yëpp, moom mu gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu tànn ko def ko Xaadimu rasul. Booba la xol yi war a texe yëpp mel naka bëy yi, doomu bëy yu ndaw yooyu seen yaay wëtti woon ba di jox si, noonu ñuy dal di tàmbalee meene dem wuti ko. Noonu la xol yi nga xam ne maroon nañu mar woo xam ne dara mënu leen a wëgg ba ñu màndi, xiif xiif boo xam ne dara mënu leen a leel ba ñu suur, lu dul ñu dajee jëmm jooju. Xol yooyu nga xam ne xol yi way texe la, danaa wax ci kanam tuuti askanoo gi nga xam ne moom la sëriñ bi ak taalibe bi war a askanoo ba mu nekk sëriñ, ba nga xam ne bu nekkoon ci fa gën a sori ci penku, sëriñ ba nekk fa gën a sori ci sowwu, Yàlla dana leen boole. Jox boobu ñu ko jox xol yi mboolem ku war a texe ci jamono, laa biir na jaam ñi ba leeral ko qalbu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu. Képp koo xam ne sopp nga ma, sa xar kanam bi day leer nañ ñi ngir mbég bis ba nga xamee ne way texe ñi rek la seen kanam di leer ci des ñëpp. Alayha xabaratun tarhaquha qataratun ulaika humul kafaratul fajara. Kon ki nga xam ne dafa qudratullahi ak iradaam ak iradatullahi daf ko womat ba yóbbu ko ci sëriñ bi mat sëriñ, wala sëriñ bi nga xam ne moo gën ci sëriñ yi jamono bi. Ay catégorie lañu. Am na ci taalibe yoo xam ne doon mbootum sëriñ bi rek moo ne ci seen kanam, ca kem lañ ca yelloo ak ca man mbóot, ndax mbóot yi ñu bari lañu ñu jeex ba mu ca yelloo, ba mu ca war a jël. Ñii ak texe rek, ñii am martaba, donte ak buñu ci doon ko ci dara sax. Nga xam ne mbootum sëriñ bi day nàmpal taalibe yi waxtu wu ñu siyaare ak waxtu wu ñu siyaare si wul ci seen xol nekk ci moom, nii ndey ji di nàmpale doom bi. Loolu taxoon taalibe yu mag yi sonn coono bi ñu sonn. Xam ngeen ne gannaaw moom ku ko ne jàkk rek texe, ku ko liggéey benn bis texe, ku dégg ndigalam texe. Lu tax topp ci moom nag, doo lekk doo naan, buñ xiif buñ mar, bàyyi say waajur, bàyyi sa dëkk, ba ci say xarit, xamatoo kenn, di sonn bu digg bëccëg, nekk ci ndigal, wàcce sa daraja, lii daraja nga summi sànni. Li ko waraloon leneen la, bugguñu woon ak texe rek, bu dem àjjana rek moo leen taxoon a jóg. Ki nga xam ne nag dem àjjana rek doy na ko, te dem àjjana wala mucc ci safara doyul, doyul. Ndax nit mën nañ ko mbugal ci bàmmeelam maara di tey, mbugal bi gën a metti, bàkkaaram jeex mu dekki bokk ci way texe. Mën na li muy sax ci bàmmeel lépp donte 70,000 at lay, mu dekki dese bàkkaar boo xam ne dana taxaw taxawaayu bis penc ba 70,000 at yooyu de, ba jóge ca dem ba jub safara ba xëy ji ba nga xam ne mu ngi xoyamu, waaye ko gis kooku laa yasma'uuna hasiisahaa ko gën. Kon ki la ne gàddul naa la àjjana waaye waxut bi xayri xisaabin, la mu defal am na solo lool, ndax safara moom dugg ca dara jaru ko, dara, dara, dara jaru ko. Xam ngeen ne safara moom misaal la rek, waaye daañu ko di misaale naan dañ ca fab lu toll ne li ñuy ëccee këcc yi fii nekk ku diis foofu doom boobu nekk ci gosen bi da ko war a ci wax. Lu toll noonu lañ fab naq ko ci 70,000 géej ci géej gi àjjana. Biñ ko ci génnee, maanaam ah xaaban da ca am, biñ ko ci génnee teg ko ci montagne bi gën a fort, bu mu nee cus montagne ba ruy, vapeur ba naaw, te lañu fëkk indi àdduna. Loolu mën nañ koo bañ a jël à la lettre, Waaye misaal la pour xamal, xam ngeen ne sax lu leer ne safara boo xonqee tàngul, safara dana dem ba wert wala mu bële. Kon ku nekk xam na ne te suñu borom loolu daf ko indi ngir jaam yi jëfandikoo ko rek ci àdduna, ne safara xajul ci àdduna, ndax ne benn ferñeent rek bu ci dikkoon ba ci asamaan su mujj si lu gën a jege, lu doon tooy ci àdduna dana wow, lu doon dund dee. Wala iyaazu billah. Am na jëmm yoo xam ne dañuy philosophie naan nit ku baax sax xolam àttanul fab nit dugal ko ci safara, dañoo xamul dara. Yàlla jox nañu misaal ba tey, gis nañu liir boo xam ne mënagul a wax sax, ñu teg ko ci balcon, mbar ak yàpp bu bax ci suufam mu wadd ci, ku ko def lu dul Yàlla. Kon bu ñu nirolee doomu aadama ak Yàlla juum nañ. Zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum minal xaasiriin. Seen njort loolu ñu jort ci Yàlla moo leen di war te moo leen di alal ëllëg. Nag gannaaw suñu borom Rabbul izzati moo tudd safara, tudd àjjana, mu tudd moom tudd moom fasbir inna wa'dallahi haqqun la wax yonent bi sax. Mu ne rek loo mën a gis mu ñëw, li Yàlla wax dana am de, li mu dëre faw mu ñëw. Laa yaxurrannaka taqallubu llaziina kafaru fil bilaadi mataa'un qaliilun summa ma'waahum jahannam. Xissa yu bari mën nañ ko feerotal yoo xam ne day wane ne suñu borom kat du jëmm ju am xol di yërmande, yërmande yoo xam ne reqatul qalb lañ ko tudde, déedéet. Rabbul izzati sañ-sañam dafa ëpp lu nekk, sañ-sañam dafa ëpp lu nekk, yemul fenn. Nguuram gi itam day nguur dëgg, nguur dëgg. Lii nguur mooy lu la neex def te dara du ci dikk, te du tee yërmandeem ji kat ne fa te dara du ca wàññiku. Na yërmandeem ji baree noonu la baree. Jaan bu muy lakk wàññiwul dara ci yërmandeem ji. Dafa am lu ko war, dafa am lu ko war. Ku deful mu doyloo rek ñu ramm ko mu dem àjjana, mën naa sonn ci diggante, mën nañ ko bañ a xisaab sax te mu sonn. Murid yi ay daraja yi daraja lañu. Kon li ma a sàkk mooy lan? Xam sëriñ bi dëgg dëgg, xam na nga jëflante moom fa nga koy teg, xam fa nga koy teg. Boo xamee nga gis ne seetal ci saxaaba yi daanaka seen jëf benn la ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci jihaar, bàyyi lépp, mën a muñ seen kër, seen doom, seen soxna, seen alal, seen lépp ngir jaay Yàlla seen bakkan ak seen lépp. Ñoom ñëpp daanaka jëf jooju ñoo ci maase. Teewul sallallahu alayhi wa sallam ne bu ñu fagoon ngëmu Abubakar Siddiq teg ko ci balance, ci plateau bi ci des ngëmu doomu aadama yëpp, ngëmu Abubakar gën leen a diis. Kon fan la loolu féete? Fan la loolu féete? Loolu la ñu war a xam. Ni sallallahu alayhi wa sallam ak jëf xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni ñu jëflanteeg moom, moom la ñu war a jëflanteeg sëriñ bi. Kon bu nu bokkee fenn fu nu féete benn sëriñ, te sunuy daraja mën na rawantee lu toll ne diggante asamaan ak suuf 100 000 yoon. Ci lan la? Ci fonk gi nu fonk sëriñ bi, xam gi nu ko xam, ak farlu gi nu farlu, ak jaamu gi ñuy jaamu, ak góorgóorlu gi ñuy góorgóorlu. Kon góorgóorlu lu war la, gannaaw lu war la, war nañ fu ñu toll di delloo si xel yi ak xol yi ci luy tax nit ñi góorgóorlu bañ a doyloo ne sëriñ bi kat darajaam ak sañ-sañam ci Yàlla ak man-manam amul fenn fu mu yem, amul fenn fu mu yem. Waaye moom foofu daan wax ne sama kàttan ci Yàlla yemul fenn kat. Waaye ngeen xam ne fàtteloo ak niralee ngi fi, te bu leen waru. Abubakar Siddiq bi ñu ko limee muy bokk al asharatu mubashiratu bil jannati, ci suba si ba mu xëyee dafa dem ca tool, benn tool boo xam ne tàndarma yi dafa jeex, tàndarma bu ci ne mu julli fa 100 rakka. Ñu ne ko lu tax lii? Mu ne dama xamul aj nañ ko ci loo xam ne defaguma ko wala déet. Te suñu borom kat demee na noo xam ne mën na la ne du ma la lakk mukk ba noppi lakk la te ay waxam du dañ. Daanañ ma ko laaj ci conférence yi, ma di ko misaal na mu demee, waaye lu am am la.